Sëñ Touba, boo ko jëlee comme exemple rek doy na exemple, waxtuma la ak nga jël ñeneen ñi. Ci diine la féete, islam. Tubaab bi lim ko teg yépp teewul moom mujjee am ndam ci kaw tubaab bi. Nga jël ay Cheikh Omar Foutiyou, nga yéeg nga dem jël ay Lat Joor, jël ay Alburi, jël ay Ndate Yàlla, Cheikh Anta Diop boroom xam-xam. Ba tey jii am na ñoo xamante ni ñu ngi taxaw taxawaayu souverainiste. Te bari na ndaw yoo xam ne li ñu xalaat mooy suñu histoire lu mel ni colonisation ak yooyu la tàmbalee. Mel ni lu jiitu loolu amul ñu woon dara, amuñu woon histoire, amuñu woon dund, amuñu woon ay kilifa yu fi nekkoon, ay ndaanaan di organiser réew mi, di ko doxal doxal bu rafet, di ko teg ci yoon. Amuñu woon benn puissance, mooy amuñu woon kàttan boo xamante ni moom lañ doon défendre bu ñu daan xeex ak yu demee noonu. Amuñu woon civilisation aussi. Mais ñu xam ni loolu du dëgg, ndax réew mel ni Sénégal wala Afrique en général amoon nañ ay royaume, amoon ay borom xam-xam yu yaatu lool, amoon aussi ay njiit, amoon ay xarekat, ay jàmbaar, amoon ay góor, ay góor Yàlla yu am fit, amoon ay borom fit, amoon aussi ay jigéen yu extraordinaire. Waaye tey yaakaar naa ni jeunes yi war nañu delluwaat ci histoire, gëstuwaat suñu histoire, pas seulement pour fier, pour ndamu, inspiré wu ci histoire boobu pour mën a tabax dara tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen di nuyu, maa leen di siyaar. Man la seen frère Ibrahim ci chaîne bi Sàkku Xam-Xam. Bu leen fàtte abonné, ngeen aimé vidéo bi, partage vidéo yi. Xam nga parfois am na bët boo koy xoolee mun nga foog ni amul importance, mais dafa am importance. Lu tax mu am importance mooy boo seetloo di nga gis ni xoolal nasaraan si, pas nasaraan si kese, xoolal chinois yi, pas chinois yi kese, demal Amérique, jëlal àdduna bi yëpp, foo dem tey dañoo jox cër bu rëy seen histoire, dañoo jox cër bu rëy fàttaliku seeni maam. Maanaam seen ndaw yi li ñuy njëkk a tàmbali si ñoom mooy di leen wax ñoom ñooy ñan, pas ñoom en tant que xale, mais seeni maam ñooy ñan, fan lañ jóge. Dañ leen koy wax, di leen ko fàttali saa su ne seeni nopp. Par exemple tey bu ngeen xoolee suñu télé yi rek, parfois di imiter nasaraan si, tout le temps da nga gis ay documentaire ñuy wane seen roi yi, ay Louis XIV, ay Napoléon, ay César, xam nga, ay Alexandre le Grand. Foo toll yaa ngi leen di dégg ñu koy wax, di ko wax, di leen tagg. Fu ñu toll ñu leen di tagg, fu ñu toll ñu ngi leen di tagg, fu ñu toll ñu ngi leen di tagg. Nga foog ne loolu dañ koy def nii rek pour yàq xaalis, def ay documentaire génne ko ci télé bi. Jubluwaay yu rëy lañ ci am, te jubluwaay yu rëy yooyu mooy lan? Mooy dañoo bëgg seen ndaw ñi di seetaan yooyu muy dugg seen bopp, ñu xam ne ñoom fi ñu sosoo, fi ñu bàyyeekoo, fi ñu jóge, fi ñu cosaanoo, ci ay kilifa la, ci ay champion la ñu bàyyeekoo, ci ay ndaanaan la ñu bàyyeekoo, ci ay tabaxkatu empire la ñu bàyyeekoo, bàyyeekoo wuñu ci n'importe qui. Loolu importance bu capital la am ci mentalité, parce que loolu dafay jouer ci li ñuy wax subconscient, te subconscient mooy xel boo xamante ne yow sax instant yi nii xamoo ni sa xel bopp nga liggéey. Tubaab bi foofu la ñuy liggéey ci nit ñi, ci seen ndaw ñi. Ñun tamit dan moo ñu tere def loolu? Dañoo war a travailler ci suñu subconscient wu ndaw yi, ñu xam ne ci ay ndaanaan lañu bàyyeekoo, ci ay kilifa, ci ay tabaxkat, ci ay ponkal lañ bàyyeekoo. Léegi loolu lan la, ban effet lay def? Yow tey boo gëmee ni yow sa maam yow du n'importe qui, say maam duñu n'importe qui, sa réew duñu n'importe qui, ay xeexkat lañ, ay bañkat lañ, ay boroom xam-xam lañ, ay jàngkat lañ. Souvent ñenn ñi dañ koy wax ni mais xamuñu, duñ ci tirer liñ ci war a tirer. Exemple ku mel ni Sëñ Touba, boo ko jëlee comme exemple rek doy na exemple, waxtuma la ak nga jël ñeneen ñi. Fi mu féete ci diine la féete, islam. Tubaab bi lim ko teg yépp teewul moom mujjee am ndam ci kaw tubaab bi. Kooku rek dundam boo ko jàngoon yow def na mën na la def jàmbaar, nga inspiré wu ci moom, waxtuma la ak ñeneen ñi ñi ko jiitu moom. Donc dañ ko war a bàyyi xel, dañoo war a bàyyi xel suñu taarix, suñuy jaar-jaaru maam. Sëñ Touba dafa bañ gën a jàpp ci diineem, suñu borom dimbali ko mu am ndam ci kaw tubaab bi. Ñaata nit ñoo am ndam ci kaw tubaab bi fii? Nga jël ay Cheikh Omar Foutiyou, nga yéeg nga dem jël ay Lat Joor, jël ay Alburi, jël ay Ndate Yàlla, ñooñu ñëpp taxaw taxawaay bu rafet, xeex. Nga gën a wàcc jël ñu mel ni ay Cheikh Anta Diop boroom xam-xam. Ba tey jii am na ñoo xamante ni ñu ngi taxaw taxawaayu souverainiste, mooy taxawaay boo xamante ni dañuy bañ, parce que nit da ngay souverain, da ngay jëm ut sa souveraineté. Donc point boobu dañ ko war a bàyyi xel, ñu bàyyi xel ni histoire dafa am solo.
Ndax day jouer ci suñu xel, day jouer ci suñu conscience. Bu ngeen di seetlu Afrique, bu ñu koy won Sénégal, bu ñu koy wane ci média international yeeg yooyu, li ñuy wane mooy ay pauvreté, ay guerre, ay problème, ay jafe-jafe. Dañoo xam ne lu jiitu colonisation, bare woon na ay société africaine yu bare yoo xamante ni dañoo organiser woon, organiser ci lu mel ni amoon ay royaume, ay royaume yu bien organisé, bien structuré, amoon commerce, amoon commerce seen biir, amoon ay système politique yu ñuy doxalee réew yi, amoon ay armée, amoon aussi ay daara xam-xam, ay bërëbu xam-xam dëgg yu nit ñi daan daje di fa jàng. Suñuy ancêtre, suñuy maam nekkuñu woon ñoo xamante ni dañ doon dem nii rek, mais li ñu doon def dañ ko organiser woon. Amoon culture, amoon spiritualité, amoon ay xam-xam, connaissance, amoon aussi li ñuy wax dignité, amoon seen ngor. Mu doonoon lu am solo lool. Ndax loolu dafa jar a fàttali. Ndax yow, bët bi ngay xoolee sa bopp mooy bët bi ngay xoolee sa histoire, dafa am solo. Ndax li muy déterminer tey dafa bari lool. Bi colonisateurs yi egsee, ay jàmbaar lañ fi fekk, ñu taxaw jaamaarloog ñoom, mais seeni gànnaay ñoom moo amoon doole lool lool lool, ba xeex ak ñoom daanaka xeex booy perte la woon. Am na suñu résister, jaamarloog ñoom, xeex ak ñoom, donte armée yu puissant lañu woon, armée yoo xamante ni c'était très bien organisé. Lu waral loolu? Parce que dañoo bëggoon défendre, bëgguñu leen woon yombalal mbir mi, bëggoon défendre seeni terre, seeni suuf, défendre seeni mbokk, défendre seen waa réew, défendre seen dignité, défendre seen liberté bi ñu war a am, bi ñu mën a moomal seen bopp. Ay góor Yàlla yu mel ni Lat Joor, ay figures yu mel ni Albouri, dañu gëstu seen histoire. Ñooñu dañoo marqué histoire dëgg. Nekkuñu woon nit ñu parfait, loolu jarul ñu koy xaar ci nit, mais amoon nañ jàmbaarte, amoon nañ fit. Ñu bare xamuñu ñooñu, xamuñu leen dëgg. Am na sax ñoo xam ne ci ndaw ñi tey xamuñu tur seen tur déjà, parce que kenn waxtaaneetu leen, kenn jàngaleetul boobu histoire. Li ci gën a garaaw nekkul fàtte histoire bi kese, mais problème bi mooy génération bu fàttee ay modèlam, ay royuwaayam, ay nit ñi nga xamante ci ñoom la war a inspiré woo. Lu muy def mooy après day ut modèle fépp, lay ut modèle. Parfois ci internet dañuy uti ay modèle, di fa ut ay royukaay, di leen roy te duñ xam ne ñu ngi leen di roy. Ba yenn saa yi ci ay ñoo xamante ni dañoo superficiel, ñoo xam ne dañoo suufe lool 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 lool, lañuy def comme modèle. Tey jeunes yu bari dañuy admirer xaalis bi ñuy gis, buzz biy feeñ, wala li fës daal mooy apparence bi, wala ay célébrité yoo xamante ni seen mbir dafa suufe wala ci lu suufe lañ nekk. Mais peuple, xeet, surtout ay ndawam, dañoo soxla lu ñuy wax conscience, xel bu sell, dañoo soxla mémoire, mooy am ay delluwaay, dañoo soxla ay valeur, dañoo soxla ay exemple yu solide. Te loolu ñu ngi ko mën a jëlee ci li leen jiitu, ci ñi leen jiitu, ñu baax ñi leen jiitu, doon jëf lu baax, doonoon ay jàmbaar, doonoon ay boroom ngor, doonoon ay boroom ñoo xamante ni ay boroom diine lañ, boroom fulla, boroom fayda, ay boroom valeur. Foofu li jar a bàyyi xel rek mooy ñu xam ne jubluwaay bi nekkul bloqué wu dans le passé quoi. Àdduna dafay avancer, technologie mu ngi avancer, économie di avancer. Jubluwaay bi mooy ñu utiliser histoire mu nekk benn force mentale, mu nekk benn source de motivation. Ndaxte suñuy kilifa, suñuy maam, ñoom amoon nañ seeni combat, amoon nañ seeni xeex, amoon nañ seen li nga xamante ni ñoom loolu lañ doon jaamaar lool. Ñun tamit tey am nañ suñuy jaamaar, suñuy mbir yi ñu war a jaamaar lool tey. Yenn saay yi ñu war a jaamaar lool mën na nekk manque de discipline, mooy ñàkk a dëggu boobu, tegu si li nga war a tegu, nekk si, wala yenn saay distraction yu bare yi, nu ñuy def ba moytu ko, wala yenn saay gaaw a découragé si li ñuy def, wala yenn saay dépendre si yoo xamante ni wax dëgg Yàlla amul njëriñ, wala yenn saay dañuy gaaw a perte, mënuñu concentré wu si dara, yàgg si dara mënuñu ko, dañuy manqué vision si li ñuy def. War a jàng dëggu, résister. Bu ñu nekkee si lu baax ñu ne si, bu ñu nekkee si li gën, li nga xamante ne si lañ war a nekk, caaxaan duñu si dindi. Mais xam histoire aussi doyul, dañoo war a tabax. Loolu mu ngi jaar si jàng xam, mu ngi jaar si créer, jéem a def dara, mu ngi jaar aussi si liggéey, liggéey bu sérieux, liggéey bu dëgër, liggéey bu dëggu, travailler sérieusement, développer ay compétences, doon nit ko amal, nit ko am njëriñ, amal xeet bi njëriñ, amal sa réew njëriñ. Ndax peuple du changer rek si ay wax kese kese kese, mu ngi changer bu fekkee dafa am génération yu jóg, décider jëf, agir, di jëf, même bu dee lu ndaw, ndànk-ndànk, jéego par jéego la ñuy teg. Yaakaar naa ni tey jeunes yu sénégalais yu bari, dëgg la, soxla nañ xaalis, waaye tamit soxla nañ confiance.
Soxla nañu identité, soxla nañu dignité, soxla nañu vision. Yenn saay mbir yi si li muy commencé lu simple la. Dellu rek si sa passé, xoolaat fan ngeen jaar ba egsi fii, parce que jékki-jékki wuñu rek ne fi. Parfois il faut que ñu jël suñu temps, bañ a topp mouvance bi di dem nii rek sans réfléchir. Parfois foog ñu xalaat waa ñun fan lañ jóge, yow fan nga jóge, ok, si say baay, si sa baay, sa baay fi mu jóge, baayam, ñoom lan moo nekkoon seen réalité, sa maam, yow sa maamaat, sa maamaat, lan moo nekkoon seen réalité, lan lañ doon dund. Ba am na lu ñu doon dund avant àdduna bi di mel ni mu mel tey. Donc loolu la ñu xam ni histoire du lu ndaw, dafa am solo, ndax à force dara nga koy wax nit di ko wax nit, tey mujjee des ci boppam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.